Aoudu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Gisoo, jotoon nañoo gis xadis boobu nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi ci doon nettali waa ji rayoon 90 bakkan ak juróom-ñeent, dem ci jaamukatu Yàlla ba laaj ko ndax su tuubee Yàlla dina ko baal. Mu ni ko déedéet, mu rey ko, téeméeralee ko bakkan yim rey. Ba mu demee nag ci beneen boroom xam-xam, boroom xam-xam bi ni ko boo tuubee Yàlla dina la baal, waaye ci charte nga bañ a des ci dëkk bi, nga dem dëkk sàngam, ña fay jaamu Yàlla te di ñu baax, nga ànd ak ñoom jaamu Yàlla. Ba mu demee ba ci diggu yoon bi, sukuraatum dee dab ko. Yàlla fexe na ba gën kaa jagaleel ci mbaaxam ak yërmandeel suuf sa mu jëmoon ngir tuubi. Malaaka yërmande yi faat ko, mu dem aljanna, te rey na 100 bakkan. Léegi nag ñi nekkoon ci jàngat yi ak Adham Sharqawi, ñu mu jotoon tiire leçon bu njëkk bi, commenté ko, détaillé ko. Mu waxoon ni boo amee jafe-jafe ci wàllu diine, am laaju diine, bu ko laaj boroom xam-xam, waaye nag bu ko laaj jaamukatu Yàlla. Boo amee laaju diine, bu ko laaj jaamukatu Yàlla, waaye nanga ko laaj boroom xam-xam, parce que ne di nga gis ko jaamu Yàlla te amul xam-xam. Te itam nee na domaine bu nekk, ku nekk nañ la jox sa domaine de spécialité. Waaw, lu ci ne la nga gën a mën, ku ci ne nañ ko bàyyi ak la mu gën a mën. Waaye ci leçon wu ñaareel bi dafa demoon ba wax ni bu fekkee dañ la laaj laaj xamuloo ko, bu rus mukk wala nga am benn gêne ci wax ni man xaw ma. Waaw, boo ko deful rek di nga gàddu bàkkaaru nit ñi, ndax rek da nga rus a wax ni xamuloo. Ali ibn Abi Talib radi karramallahu wajha daan na wax ni man taraka qawla la adri usibat maqaatilu, ku bàyyi wax ni xawma, nee na say point mortel moom dinañ ko jam. Moo tax mu ni Shaabi mu ngi nii, nekkoon muhaddis, nekkoon aalim, nekkoon faqih, nekkoon qaadi. Te Shaabi ku xarañoon la ci xadis, xam-xamu xadis, nekkoon boroom xam-xam, nekkoon faqih ci wàllu jurisprudence, ba pare il excellait dans le domaine de la judicature, nekkoon qaadi. Dañ ko laaj mu ni xawma, nit ñu song ko ni ko waaw yow ponkal mu toll ni yow ci wàllu xam-xam, war nañ laa laaj nga naan xamuloo. Mun leen ah, dama gën malaaka yi nga xamante ni bañ leen laajee xamuñu lañu wax ci suratul Baqara, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Yàlla de yow li ñu xamal rek lañu xam, li ñu xamalul xamuñu ko. Malik ibn Anas moo doon imaamu daaril hijra, moo nekkoon boroom xam-xamu Madina, ba dañ daan wax ni kenn du joxe fatwa ci Madina te Malik mu ngi fi, la yufta wa malikun fil Madina. Dafa am waaju jóge Irak andil ko ay laaj, mu tontu yenn yi, delloo yenn yi. Waa ji ne ko ah, su ma demee lu may wax waa Irak? Mu ne ko boo demee nee ko qul lahum inna malikan laa ya'lam, Malik xamul lii nga koy laaj, te Malik ku ko raw ci xam-xam. Waaye terewul mu delloo question yooyu, am modestie bu toll ni la mu xamul mu ni xamu ko. Loolu ñëpp war ci jàng. Mu ni tamit xadis boobu weesu noonu war nañ ci jàngee ni nit ki dafa war a gëm ni ay bàkkaaram moo gën a tuuti yërmande Yàlla, ak lu ba ay bàkkaaram mag mag yërmande Yàlla ko gën a rëy. Parce que seytaan li mu bëgg mooy nga foog ni say bàkkaar moo gën a rëy yërmande Yàlla. Mu ni moo tax day fexe nu mu rëyalee say bàkkaar ci sa bët, ndawalee yërmande Yàlla ci sa bët. Mu ni waajaa ngi rey 500 bakkan, mais gis nga bu mu tuubee dëggoog Yàlla, Yàlla dëggoog moom, ci la ko Yàlla yombalee sababu tuub, mu tuub, Yàlla baal ko. Mu ni ginnaaw bokkaale la moo gën a garaaw rey. Yàlla wax ci rey ni ku rey benn bakkan bu gëm, Yàlla ne fi ngay mujj mooy safara, te Yàlla jéppi na la, mere na la, rëbb la, ba pare préparé la mbugal mu màgg. Waaye ba mu tuubee mu dëggu ci moom, Yàlla baal ko. Mu ni moo tax say relation yu xaraam sa digganteeg jigéen ñi, wala say relation yu xaraam ak digganteeg nit ñi, bul foog mukk ni moo gën a rëy yërmande Yàlla, yërmande Yàlla ko gën a rëy. Corruption nga daan jël ak alal ju xaraam ja, nee na bul foog mukk ni moo gën a rëy yërmande Yàlla. Sàngara sa nga daan naan, bul foog mukk ni moo gën a rëy yërmande Yàlla. Mu ne xoola saxaaba yi nañu meloon ak yéen ñenn ñi yañ jotoon def ci ñoom, bu ñu tuubee mu dëggu ci ñoom, delluwaatuñ ca ñuy rëccu ko leneen Yàlla baale. Omar ibnul Xattaab moom ba muy tuub lu ko waral, xam nga dañ naan def lu bon ba lu baax fekk la ci mënul nekk, waaye histoire Omar daf ko weddi. Omar dafa génnoon pour rey yonent bi, waaye dajak moom ni ko waaye yow balaa ngay lijjanti affaire yonent bi, te ngaa lijjanti sa kër ba pare, ndax sa sœur tuub na. Ba mu demee fitnaal sœur bi, ca la gisee alquran liir ko sóoratu Taaha, ba mu ko liiree am lum ci yëg, yëg ni ndeke lii du waxu nit waaye waxu Yàlla la, ca la tuubee. Akrima yonent bi tërluwu ko woon, waaye gis nga dem na ba tuub ba rafetal islaamam, dem ba nekk shahid, nekk martyr, shahidul Yarmuk. Xaalid ibnul Walid, gis nga tamit moom moo fexe woon ba jullit ñi perdre xarewu, ñàkk xarewu Uhud, waaye ndax rek faay bu jullit ñi am mu exploité ko ba fexe ba yéefar yi gañe. Mais gis nga ba mu tuubee ci moom la Yàlla yaree ar Ruum ak wa Faris, romain yeeg perse yi ci jamonoy Abu Bakar, àggale islam foo xamante ne àggu foo woon.
Mu ni moo tax bari na ñoo xamante ni ay fervent défense, ay ennemis jurés de l'islam lañu woon, mais ba ñu tuubee ñoo mujjee nekk ay fervent défenseur de l'islam. Moo tax buntu tuub tëjuwul, te bul ñàkk yërmande yaakaar ci kenn, te bul juger kenn, bul dugal, bul jiitu benn nit, bul jiitu Yàlla ci benn nit ni safara la jëm ak lu mu bon bon, parce que yow xamoo fooy mujj. Mu ni moo tax nit ñi dañoo soxla ñu jël seen loxo. Mu ni kon bul na nga xiddi diggante nit ñi ak Yàlla, bul jéem a jiitu Yàlla ci nit ñi. Dañuy wax ne entre l'arbre et l'écorce, il ne faut pas mettre le doigt. Kon bu ñu jiitu Yàlla ci nit ñi. Mu ni moo tax nit ñi dañoo soxla ko jël seen loxo jëme leen ci Yàlla, waaye soxlawuñ ko leen di dàq ci yërmande Yàlla. Mu ni moo tax mooykatu Yàlla yi nag leen wax yërmande Yàlla laata mbugalam, mandoom ak njëggalam moom Yàlla, nañ koy wax nit ñi balaa ñuy wax fayug Yàlla ci ña ko tooñ. Aljanna yaatu na ba nga xamante ni ku ci ne am nga fa sa place. Kon la moo tax ngay tiit, la moo tax ngay tiit sa place ci aljanna? Da nga gis ko dugg aljanna, ñu ni ko aljanna am nga fi lu tolloog àdduna ak li ci biiram 10 yoon. Kon kay bul tiit sa place ci àdduna, ci aljanna. Kon ñëpp yéene leen yiw ak yërmande Yàlla. Ñu yamale ko foofu balaa moo gën a gudd.